Luñ ko wax, dañ ko dabalaa wala dañ ko dégradé?
Rasta yi de dañ na.
Oui mais non, déglu naa la keroog yaa kii. Xam man fii laa la koy wax, nga jàpp ko, nga xam ko. Damaa jàpp ni bu ma ci waxul, dama koy lay ak Yàlla. Y a pas plus sacré que le Coran. Et billahi wallahi, barki alxuraan karim, dama am lu ma metti. Xam nga la ma metti ndax réew mi moom Sénégal, kuñ fi tuddoon sa sëriñ wala fii, doo fanaan sa kër. Kuñ fi tudd sa leaderu parti politique, nga yabal ay nit. Mais Yàlla moom moroom lañ ko bëgg a def. Nit toog na fi sax, Moustapha Diakhaté, lan la fi wax ci yonent bi ak ñeneen. Am na beneen waaye bu ne woon alxuraan ay taaxuraan la, xaw ma ay légende, ay léeb. Hey, kii moom dafa ne dallu sëriñam moo gën. Lan la wax? Daal sëriñam.
Bakara ba Nas.
We ma ne du loolu la wax. Est-ce que sëriñam mën na ko génnee foofu mu ne?
Nee na sax ni mu ko waxee ak ñun déggin gi.
Wayow bàyyi ma rek, man ma dem. Dama ne man ci ay àll laa nekk, li may wax ak yow nii, barke alxuraan. Est-ce que sëriñam mën na ko génnee fee mu ne, caabi fee da ko ginnaaw? Oui ou non? Non. Kan moo ko fa duggal? Procureur. Procureur lan la? Nit la, c'est un mortel. Nit moo ko fa duggal, caabi féete ko ginnaaw, mënu faa génnee boppam. Ku mënul génnee boppam ci kaso àdduna yi, dina la mën a génnee ci kaso sunu borom. Yàlla du moroom. Dañuy waxante dëgg. Ah, chacun peut se permettre de dire ce qu'il veut. Ah non, non, non. Ah oui, nous sommes dans une république laïque, hein. La liberté de culte est dans la Constitution, mais cette liberté de culte ne vous permet pas d'attaquer la foi des uns et des autres. Ah non, non, non. Man mënuma toog fii ma gisee bitim réew ku jël kaamil alxuraan taal ko, sama xol di jeex, am ñu toog fii di ko fowee. Ah non, ça n'est de trop. Soo amee yow gëmal lu la neex, su la neex sax gëmal pot lampe, yaa xam sa problème la. Mais ngëm-ngëmu jullit yi ñu ciy wax pour lan? Réew mi lu fi nit am rek alxuraanul karim la. Réew mi lu fi nit am rek ca Seydina Muhammad la, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye demal Touba, Cheikh Ahmad Bamba xam na luy alxuraan. Tey sama maam ji, bis bu nee ñu wàccee kaamil, bis bu ne désigné 28 personnes, 28 personnes jàngum alxuraan ci Touba, kan moo ci mën fépp ci àdduna? Ah, demal Medina Baye, buñ doon toog rek di toj alxuraan, waxuma dara de, ñu jël aspect scientifique gu alxuraan rek, waxuma sax neex gi muy neex, waxuma sax yëg-yëg bi nga koy bi nga ciy am. Ñu dem biologiste yi di wër naan la am nañ ay laboratoire di tester, naan la les êtres vivants, ngay jàng science naturelle, fekk Yàlla defal nañu ko bu yàgg. Te bi mu koy jox, mu ngi ko jox al ummi, ku mënta lire te mënta bind, sixième siècle. Kooku wàccee téere, téere boo xam ne Yàlla mu ngi naan: nous avons créé tous les êtres vivants à partir de l'eau, les uns marchant, les autres volant, les autres rampant. Ah, ñuy wër jant di xool weer bi fu mu féete, di xoole ay asamaan. Waaw, Yàlla suñu borom wàccee téere boo xam ni jox na ko al ummi sixième siècle. Ci ñun lu ñuy doog a remarqué 18e siècle, mu naan la nous avons créé la lune et le soleil, chacun voguant dans son orbite, le jour poursuivant la nuit, la nuit poursuivant le jour. Kooku day moroom. Ñu ngi nii toog di wax, keneen di ko gis bitim réew. Yàlla di ñu wax ci alxuraan ay onde, Yàlla di ñu waxal ne xaral nañu géej gi, tegal ñu ci ay yoon. Ñu bëgg jël loolu di ko def comme cahier brouillon wala torchon. Non, ça ne passe, ça ne doit pas passer. Il doit payer pour ça. Man nag bokkuma si ñi nga xam ne dañ leen laaj ñuy tefes naan waaw, xam nga sang bi lii.
Safirullah.
Waaw, non mais defal ndànk, ma ne non, ma ne bokkuma ci yooyu. Non, il faut que ñu défendre alxuraanul karim ndax
Mooy dëgg.
Ndax suma plus grande fierté ma wax la la. Billaahi wallaahi wa taala, barke alxuraan. Benn fierté bu ndaw laa am. Te du fierté, yëg-yëg la. Benn Yàlla benn terrain la ma jagleel. Ma jël ko maye ko ne nañ ko def daara alxuraan. Loolu man la. Man maa du accepter loolu ci penc mi. Yow munoo génnee sa bopp fii nii, Rëbës bii da nga fay mën a génnee sa bopp yow. Après ngeen bëgg a toog, xam nga max mu naan Baqara ba Naas di teg xel.
Nag ak
Ma ne buñ nee Baqara ba Naas, fan la jëm? Nee nañ dégg-dégg la, man am naa ci dégg-dégg. Yàlla moo ne Baqara fa la ko tàmbalee. Parce que mooy règne animal. Kon alxuraan moo ñu war a defal pour yóbbu ñu vers l'humain. Yàlla daf ñuy jëlee, bu ñu jëlee toppee alxuraan, daf ñuy jëlee ci doonuk mala, mu yóbbu ñu ci ak nite. Loolu la. Loolu la. Lii moo jaroon marche, lii moo jaroon wax.
D'accord.
Bu doon charia la, kenn waxatu ko.
D'accord, Cheikh Omar, yi nga xamante ni yónni.
Ah, jégal nag, parce que yi moom, non, parce que ça en est de trop, ça en est de trop. Il faut ñu régler là, comme ça demain personne ne va le faire. Réew moo xam ne ku mu neex wax lu la neex, te ku fi tuddoon sëriñ doo fanaan sa kër. Waaye Yàlla moom, yonent bi, alxuraan nii daal, comme ça day yomb trop.
Ñu wax ci leneen, Cheikh Omar, dañuy dugg nag biir Assemblée nationale, ndax ci gi nga coowalu oto yi, marché ba ni gis nga sax waa COJER, ñoom tamit daal di ci àddu, ñëw ci marché bi ni mu demee, yëkkati ay kàddu tuuma sax la nu mën a wax, teg ko ci ndodd ko le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye. Yamuñu ci, gis nañ nag y a beaucoup de réactions, ñu farlee sax Pastef, ñu nekk ci yeneen i mouvance politique, àdduna daal ci mbirum oto yooyu.
En tout cas, moi je suis très fier de El Malick Ndiaye parce qu'il est en train d'impulser et de donner à l'Assemblée nationale un nouveau souffle. Récemment, on a vu Aïssata Tall Sall ak ñoom ñu accordé wu si nan la ñuy defaree seeni conditions de travail. Beneen bi ndaag, il faut ñu xam fonction bu nekk ak la mu àndal ak lu tax. Ba pare, réew mi dafa bëri ñoo xam ne dañuy wëlbati wax, manipuler. Nañu waxante dëgg. Sénégal bi mu dee Sénégal, je me rappelle Ablaye Wade, Serigne Mboup moom la jël comme sénégalais, mu jox député ay oto. Yaa ngi dégg?
Oui.
Macky Sall loolu la continuer. Législature am, mu jox leen ay 4x4 yu gënoon cher, ñoom ñëpp mu jëndal leen. Lan moo tax Macky arrêté ne du jëndal assemblée, du jënd oto pour député? Lan moo tax? Les gens se sont posé la question. Il faut rétablir les faits. Dañu dem élection législative, déglul bu baax, 2000 kañ la woon législative yi?
22 bu ñoom Pape Djibril.
Lan moo xewoon? Pour une fois, assemblée bi, moitié bi opposition bi la. Loolu lañ doon wax, sama xarit bi dégg wolof bi, Salif Joseph, naan dañoo témboo. Macky calcul politique, jàpp ni suñu joxee député yépp oto, opposition bi dañuy am ay oto.
Dem battre ji campagne.
Pape Djibril, buñ ko joxee oto, dina dem Caajaay wër xombol.
Caajaay.